Xadis bi muy laa taqumu saatu xatta la yuqaal fi l ardi allah allah. Am na lenn ci sufiyanke yi dañ cee tegtaloo ne dagan na li ñuy wax al dhikr bi lafzi al mufrad, maanaam di tudd Yàlla rek toog bi rek allah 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 kese. Ah, loolu fu ngeen ko teg? Ñi naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kat nee na àdduna buy tukki du fi fekk ñoo xam ne dañuy wax allah allah. Kon loolu day tegtale ne loolu mënees naa tudde noonu Yàlla. Ah, nuru na ko de. Xamul nag. Waaye question bi jóg taxaw foofu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi Yàlla digaloon muy tudd Yàlla ne ko udkuru llaha dikran kathira wa sabbixuhu bukratan wa asila. Moom ay jëfam ak i waxam yépp da doon firi li jóge ci boroomam tabaraka wa taala. Ndax mas naa def ab xalqa toog fa di tudd Yàlla rek di wax allah allah? Loolu defe naa kenn nettaliwu ko, amul ci téere yi. Saxaaba yi ndax mas nañ koo def? Ñu ne ah déedéet. Waaw, kon ndax benn xadis bu mel nii rek mën naa ñëw ñu tegtaloo ci ne nii la ñuy tudde Yàlla, wala dañuy dellu ca jëfi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak waxam? Suñ delloo ci jëfam ak waxam rek lislaam lépp leer. Saxaaba yi nekke noonu. Beneen bi moo di li ma waxoon léegi, mooy xadis mooy firi xadis. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci beneen riwaay boo xam ne Anas mii moo ko nettali, mi ngi ci Xaakim, mu génne ko ne xadis boobu wér na ci chartu Buxaari ak Muslim, donte ñoom ñaar génne wuñ ko. Daf ne laa taqumu saatu xatta laa yuqaala fi l ardi laa ilaha illa allah. Maanaam xadis bii moo firi bële, nee na bu àddunay tukki kuy wax laa ilaha illa allah nekkatul ci kaw suuf. Kon la muy wax fale allah allah mooy kuy tudd Yàlla la ci jublu, waaye tudd Yàlla bu demee nan mooy wax laa ilaha illa allah, mooy lépp rek li muy firi mooy ku dese tawxid nekkatul ci kaw suuf bu boobaa. Loolu moo tax bi muy nettali xadisu ngelaw la leen di faat, dafa wax ne ku dese ci imaan lu toll ne aw fepp. Kon lépp ci tawxid lay dellu, waaye xadis bi doonul xadis boo xam ne ci baabu dikr la ñëw. Lu mat a xàmmee la. Léeg-léeg ay xadis dañuy ñëw di wax ci bunt boo xam ne buntu tudd Yàlla la, lépp loo fa gis xamal ne loolu mënees na caa tegtaloo. Am beneen boo xam ne daa ñëw di waxtaan ci leneen loo xam ne bokkut ak loola, boo jëlee lii dugal ko ca lële nag da ngay daal di salfaañe indi ay maanaa yoo xam ne fekk na sharia taxaw ci. Beneen ba ca des mooy tudd Yàlla ci te fekk wenn tur rek nga jël di ko ci tudd. Loolu dafa doon njuumte loo xam ne njuumte féetewu ko kaw. Boroom xam-xam yi dañuy wax sax ne loolu ku xamoon li muy firi dëgg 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 doo ko def, ndax doyadal sa borom tabaraka wa taala la. Tudd Yàlla bu fekkee ci buntu zikr la wala ci buntu du'a dafay ànd ak dara. Maanaam bi ngay ñaan Yàlla tudd turam da nga koy wax ne yow nangam defal ma nangam, ya razaqu urzuqni, ya allah irhamni. Da ngay tudd Yàlla di ko ñaan mu yërëm la, di la ñaan mu wërsëgal la, di ko ñaan yi nga xam ne moom nga bëgg. Kon foofu la ñuy tudde tur Yàlla. Waaye allah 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 kese, loolu dëppoowul ak aadaab yi nga xam ne sunu borom tabaraka wa taala moom la aajowoo. Li la ko doon misaal jox rek, walillahi almathalul a'la, nit képp nga xam ne mbindeefum sunu borom tabaraka wa taala, boo ñëwoon ci kilifa gu mag ñaan audience, président wala ministre wala diw sàngam, ñi di la xàllal di la jox bis ba ne la tey la rendez-vous bi agsi nga, te kii jaamu boromam lu mel noonu ci la nekk. Nga ñëw taxaw bi nga ko nuyoo ba àggal nga ne ko Sàmba, mu ne la waaw, nga ne Sàmba, ne waaw, nga ne Sàmba, continuer rek Sàmba Sàmba. Boo yeexee ñi daal la fay jëlee ne kii ku wéradi la, dañ ko yóbbu. Benn wéradi na wala dafa respecté wul kii muy waxal, ndax lu tax mu continuer di ko woo rek te mënu ko wax dara. Su fekkee nit ci boppam moo nanguwut a accepté loolu, kon bind ki bind bindeef yi nga xam ne mooy sunu borom tabaraka wa taala jalla jalaaluhu gën a màgg ñépp, kon ku koy tudd ku nekk saa boo nee allahu rek war naa am loo ca teg, lu dut loolu ñàkk ormal lay doon. Kon kooku nekkul dalil boo xam ne bu ñu mën a tegte loolu.